Waaw, gannaaw ba ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di sant sama borom kër. Man maa ngi tudd Maam Koura Thioune Ndiaye, ñu may woowee Ako, ñu gën ma xam ci turu Ako. Maa ngi dëkk Tëngéej, juddoo Gendel 2, màggee Ndar gu ndaw.
Ako, lan moo ko inspiré ba mu jël ay jigéen ñu bari def leen ci ginnaawam di liggéey? Lan moo ko inspiré?
Waaw, li ma inspiré, Mouhamed, boo ma ko laajee damay fier pour tontu ko. Parce que comme ni ma koy waxee souvent rek, bu may monter cellule di ko wax tamit fu ñu ma mës a invité, man dama juddu ci néegu ñax. Mën naa ne màgg ci baraak. Comme dama juddu ci néegu ñax, màgg ci baraak, ma nekk ak samay famille. Famille bi taxul mu rëy, muy papa, sama frère, man rek ma ciy jigéen. Yàlla mu def bi ñu demee bi ci biir, papa dee dund nag, manqué wuñu dara. Mais comme Yàlla dafa def ne du à retraité lay am pour ñu di ko fay ci retraite, presque bi muy gaañu boobu maa ngi ci ay 20 ans. Ah, bi Yàlla defee aussi loolu am, situation yi metti lool lool lool, tar foo tar di yem rek ci dunduwaay ci kuy dund toll na ni.
Daan xëy doo teg ci.
Dañuy xëy yenn saa di nga toog doo togg añ, wala boo añee doo reer, wala soo xëyee xamoo lan mooy ndékki. Loolu yëpp day am. Bi Yàlla defee aussi ma xam ne loolu am na te metti na tamit, te ma xam ne suma mag yu góor yi, moment boobu ñu toll, góor mënul dem liggéey mbindaan Sénégal, loolu xamuñu ko. Et puis góor mënul dem defi ji leneen lu dul continuer jàng, parce que ay xale lañu. Man maa jigéen, man maa mën a dem liggéeyi. Ma dem liggéey ji mbindaan, mais fayee ko wu ma par weer, dama ne fay leen ma par journée. Parce que li tax ma bëgg ñu fay ma par journée, situation yi métti na métti boo xamante ni journée laa mën a fayeeku. Journée bi may fayeeku nag pour suñu waa kër mën di dund au jour le jour, pour mën di añ, di reer, di ndékki. Donc comme dama promettre woon suñu borom ne ko boo ma génnee situation bi, sama morom bu koy dund, su ma ko gisee te xam ko, dinaa fexe dootoo ko dund. Sama moroomu yaay bu ma gis mu koy dund, su ma ko xamee, su ma ko gisee, dinaa ko ci génne. Moo waral Ndimbal Jaboot. Moo waral képp foo xamante ni gis naa sama morom bu jigéen, gis naa ne mi ngi dund loo xam ne metti na, tama xam ko, mënumaa matal Sénégal yëpp na, mais am naa yaakaar ne léegi mu mat. Parce que dama ko ñaanoon suñu borom, suñu borom ma digge ko ak moom, ma yëg ni am na lu muy def ci man, moo bëgg ko delloo la ma waxante woon ak moom. Te booy yaakaar, yaakaaral suñu borom.
Ndimbal Jaboot fu mu toll?
Donc Ndimbal Jaboot fu mu toll, booy xool ñu ngi ci 102 cellules. Li ma mën a à peu près 102 cellules. Cellule bi gën a tuuti 52 membres la. Cellule bi nga xamante ni moo gën a bari mu ngi ci 360 et quelques membres, ñangal la nekk. Waaw, te au fur et à mesure nga taxawal cellule ci mois bi, boo ñëwaatee mois bi da nga fekk cellule bi gën a màgg. Loolu barke bu ci Yàlla def.
Ci ñaata région ci Sénégal?
14 yëpp mi ngi ci, te 14 yëpp du benn, du région bu nekk benn moo fa nekk. Fi mu ne ni boo demee quartier bu nekk, minimum bi gën a tuuti deux Ndimbal Jaboot ma nga fa ci quartier yi, wala trois Ndimbal Jaboot ñu ngi, trois cellules ñu ngi ci quartier yi, waaw.
Léegi Ndimbal Jaboot ci lan lay yëngu?
Ndimbal Jaboot ci li muy yëngu mooy di jàppalante ci suñuy dooley bopp, parce que dañuy wax dimbal daf ciy fekk loxol boroom. Ci naka dañu organiser, njëkk a organiser fii ci Mbaaw. Ñu gis ne jamono ji metti na, jigéen ñi sonn nañu, te mënuñoo toog di xaar gouvernement wala di xaar keneen, parce que ndimbal da ciy fekk loxol borom. Ñu ne xam nga nu ñuy def, gis nañ ne jigéen ñi sonn bari nañu, nañu xool organiser wu ci suñu biir. Suñu organiser woo ci suñu biir di cotiser 10 dërëm par jour. 10 dërëm par jour yi ñuy cotiser, chaque personne buñ ko xeeb, fin du mois c'est 1500. Kooku boo fekkee yaa ngi ci am 100 personnes, c'est 75 000 francs par mois. Su fekkee dañ ko bloqué pendant 10 mois, xaalis la. Loolu nañ ci jël jënd denrée, nañ ci jël financante ci suñu biir, nañ ci jël tournée di xool naka la ñuy suqalee suñu quartier ba ñi amul doole mën a am doole. Donc loolu nga xamante ni moom lañ doon def suñuy fukk yooyu, tey moo dem ba jur lii. Biñ ko commencé suñu première cellule mère, chaque cellule, chaque cellule, chaque quartier di ñu woo di wax ne dañu bëgg loolu, ba mu dem national yépp, ba mu dem ci Sénégal yépp. Tey jii noonu la ñuy organiser woo. Tey koo ñëw fëgg ko ne ko damaa bëgg foofu 100 000 wala 200 000, mu ubbi keesam dina 100 000 wala 200 000 dimbali la. Dafa am noo xamante ni noonu nga ciy bokkee. Du da ngay bëgg bokk ci Ndimbal Jaboot rek tax nga bokk ci Ndimbal Jaboot. Ndimbal Jaboot dafa am slogan, muy carte d'identité bu muy doxee. Tey boo ñu woowee ne ñu dama bëgg nga taxawal ma Ndimbal Jaboot, dañ lay wax woowal quartier bi yépp.
Amul xàjj, amul seen, amul borom or bi, amul borom lamu loxoy neen bi, amul borom gañilaa bi, amul borom xartum bi, ñëpp ñoo ci bokk. Amul borom néegu ñax bi, amul borom étage bi, amul borom ki amul oto, amul borom saret bi, ñëpp ñoo ci bokk yem. Soo woowee ñëpp ba pare na nag ñu woowal imam ak chef de quartier, parce que ñaar ñooñu kenn mënu ko bàyyi ci quartier. Bu ñooñu taxawee ba pare, dañu wax dafa am façon boo xam da ngeen ñu woo pour ñu taxaw leen Ndimbal Jaboot, ñu ne waaw, ñu ne am na financement, am na formation, opportunité boo xamante ni jaboot soxla na ko tey rek mi ngi ci biir Ndimbal Jaboot. Mais yooyu yëpp dëgg la, mais dafa am lu ci jiitu ba pare. Nga laaj ñu lan la, ñu ne xam nga dañu olof dafa wax ne soo yaruwuloo, yeewuloo, alalu borom barke ngay doon, dañ lay jariñoo rek mais doo jariñ sa bopp. Déjà loolu na ci jiitu ba pare, mooy yaru ak yeewu. Ñu ne ak lan? Ñu ne dëgg. Dëgg moo njëkk, dëgg moo mujj. Suñuy ànd nan ànd ci dëgg, bu ñuy bàyyi nan bàyyi ci dëgg, mais daal dëgg moo koy lal, mooy base Ndimbal Jaboot. Ñu ne ak la? Ñu ne bëggante te Yàlla rek tax. Nañu bëggante te Yàlla tax, ñun jigéen ñi nar a ànd taxawal Ndimbal Jaboot. Suñu góorgóorloo, takk suñu sër ba mu dëgër, bañ a xeeb dara, organiser wu, juboo, bëggante, muñalante, bàyyi ànd jayante, wéet jëwante bi, surtout ñun jigéen ñi. Ñun ñoo mën a defar Sénégal, ñoo mën a yàq Sénégal. Mais nag nee naa développement social mënul am tant que jukko yi defaruñu. Tant que jukko yi defaruñu, développement mënul dem, social mënul dem. Il faut jukko yi defar. Ki nga tane di ko may, bul yaakaar ne yaa ko gën, mayuloo ko, suñu borom moo la jox pour nga séddale. Ki nga xamante ne yaa ko war a dimbali, dimbali ko ci sutura te Yàlla tax, gënuloo ko. Su jukko yi defaroo, kenn ku nekk xam ne kii nit la comme man, waaye moo ma gën, ànd bi day neex. Loolu ma koy dénk jigéen ñi, di dénk nag tamit gouvernement bi que ne ko mi ngi gëstu jigéen ñi gaa. Ministre de la femme bi fi nekk, neexaluma ko de, wax naa ko ko, nee naa ko neexaluma la de, parce que 2010 ba léegi ñu ngi fi, ministre de la femme bu nekk mi ngi fi. Bu ñu defoon ay démarches ba tey yëgsi nañ ci yow. Yàlla moo dogal tey la ñuy daje man ak yow wala ñu gisee. Li tax sa yar laa gis, sa jom laa gis, sa ngor laa gis, sa fulla ak fayda, mu am lu tuuti loo xamante ne ci li ma yaakaar ñoo ko niroole, te sax xëñ na mu gën le ma ko, ndax man jigéen bu nekk rek pour man moo ma gën, te sax xëñ na mu gën le ma ko. Looloo tax bi ñu waxee ma ñëw ci yow, ma sawar, ma bëgg mu góorgóorlu ci jigéen ñi te bañ a jël xaalis boobu rek di ko hasard hasard noonu, di ko joxe noonu te amul fu mu ko teg. Kon Sénégal du dem. Nan ko teg ci ñi nga xamante ne ñoo war a liggéey. Di ko delluwaat di wax aussi tamit gouvernement bi na bàyyi, nañ bàyyi béyu Màkka yi nga xam ne dañ koy jox ñi nga xam ne dem nañ 100 fois Màkka, naan leen séddale leen béyu Màkka yi, parce que loolu rek moo fi am. Fi mu ne nii ku amul groupement boo xamante ne 100 fois dem nga Màkka, kenn du la may béyu Màkka. Mais béyu Màkka dañ ko jox ñi ci ñiy jaay ndugg fii te bëgg dem Màkka, Rasulullah dee ci seen xol yi te amuñ lu ñu paase. Béyu Màkka yi nañ ko jox jaboot yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi fii nekk ay mag te Rasulullah dee seen xol yi te amuñu luñ ko demee, yaakaaruñu ko. Keroog ba ñu joxee ñun suñu maire bi béyu Màkk, ndugg lay jaay, dafa xëm parce que yaakaar na ne woon mukk ci àdduna du dem Màkk. Bu ko defee Yàlla fay leen. Gouvernement lañ yor, mais nañ jaamuwaale Yàlla. Li ñu yor di ko jox, nañ ko jox ñi nga xamante ne ñoo ko moom, Yàlla fay leen. En même temps ñooñu dinañ liggéey, mais en même temps Yàlla fay leen.